Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alhaadi ila siraatil mustaqim. Wassalaatu wassalaam ala sayyidina Muhammadin naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaaril azim. Assalaamu aleykum mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara, ñu ngi dellu si ci sunu bindu tey, di sunu ñaareelu bind ci njariñi bismillahi rahmaani rahim. Xam naa nu gindi ko tuuti ci démb tegtal bu nu joxe woon, muy wax nu wax ca tegtal ba 33, muy boobu nga xam ne danga ko takk ci sa néeg te bëgg barke am ca néeg ba ak Yàlla def fa ak ubbi ko, ak kiy jaay nga xam ne bu ko defee ci bitigam, bitig ba day daal di am njar te am ay client, te cat ak bët bu aay du ca mën a te yàq dara. Limu 33 lañ wax, waaye lim bi 35 la, 35 nga koy bind. Bind ko ci bismillahi rahmaani rahim, def ko téere rek, takk ko ca buntu bitig ba wala ca buntu néeg ba, incha Allah ubbi ko ak bayre ak barke dee ca am. Ñu dellu rek duggaat ci continuer ci njariñu bismillahi rahmaani rahim. Ñu ne isaa katabtu 130 maratan fi awwali yawmin min al muharram wa xamalaha insanun laa yanaaluhu makruhun huwa wa ahlu baytihi muddata umrihi. Mu ni su fekkee ne danga bind bismillahi rahmaani rahim 130 ci weeru muharram, muy weeru tamxarit, ca première bis ba, ba mu feeñee rek, ca bis bu jëkk ba nga bind ca lim boobu, nga yéene ca aar sa bopp ak sa njaboot ak sa alal. Incha Allah nga def ko téere takk ko, danga am kaaraange, sa njaboot gi nga joboote tam dee ñu dugg ca kaaraange la, dee ñu am kaaraange diirub sëg dund. Kon secret bu am solo la ci basmala. Ñu ni isaa katabta bismillahi rahmaani rahim 110 maratan lil mar'ati allati la ta'ishu laha walad wal aqiru allati lam talid ba'da tuhriha wa xamalatil waraqata wa wata'aha zawjaha fa innaha taxmilu bi isnillahi taala bi waladin saalihin wala tajidu li xamlihi alaman wala masaqatan bi isnillah. Ñu ni su fekkee danga bind bismillahi rahmaani rahim 110, nga bindal ko jigéen ji nga xam ni ay doomam ñaare du lu faral di dund, bu ëmbee rek mu yàqu, doom ja du baax. Wala sax nga bindal ko kooku ñu naa daa jaasir amul doom, nga bindal ko ko ginnaaw ba mu laabee gis mbërig ba set, gis lu mat ñett yoon mbërig ba laab ga wóor ko ni set na ci mbërëg yooyu, nga defal ko ko téere mu takk ko. Ba mu ko takkee rek mu fexe ba ànd ak boroom këram, mu ni is bis insha Allahu dina daa di ëmb doom jëmuy ëmb nag, doom ju yiw lay doon, te ëmb ba coono ak metit du ca am, ëmb bu barkeel bu sedd lay doon. Kon njariñ lu am solo la, yal na ci Yàlla def barke. Mu ni isaa katabta bismillahi rahmaani rahim 61 maratan wa xamalatha man laa yaishu laha awlaadu aasu. Kii nag ne mujarabun saxiix, ne su fekkee danga gis léeg-léeg nga gis ku bon le liñ naa ku yaradal. Su ku yaradal mooy boo amee njaboot ku dem ba dëgër rek mbaa nga am yaakaar rek Yàlla jël ko mu dellu ca boroomam. Nga am daal doom ju mu am rek bu juddoo ba dëgër mbaa juddoo ba am yaakaar rek ñaare dem. Di nga ko faral gis ku ko Yàlla def ci coobareem. Moom la ñu tudde ku yaradal. Lu mu am rek mu dellu. Waaye boo gisee ku yaradal kooku nga xam ne lu mu am mu dellu, nga bindal ko ko 61, insha Allahu, mu def ko téere takk ko, Yàlla mën naa def yaradal ga deñ, ba lu mu amate rek mu nekk fa. Yal na Yàlla def ci barke. Mu ne isaa katabta mi'ata maratan wa wahida wa dafanta fi sar'i hasada dalika sar'i wa xafisa min jamil afati wa kasural mahsul. Mu ne su dee dangaa bind bismillahi rahmaani rahim 101, di limub amin, 101, nga suul ko ci palaasu mbey, moo xam mbeyu sardin, mbeyu dër yi, wala sax mbeyu nawat yi, tool dugub, toolu gerte, nga suul ko ca rek, yéene Yàlla def ca barke ak kaaraange tool ba, insha Allah gàncax ga ca am dee barkeel, te ay nduxum ak lu koy yàq, Yàlla dee ko aar ba du ca tàbbi, te de meññeef mu barkeel ak tono ju barkeel, insha Allah dee génn ca tool ba. Mu ne su fekkee ni Yàlla daa dogalit moom basmala, ay sekkerem kenn mënu koo xam, kenn mënu koo jeexal. Nga wax bismillahi rahmaani rahim, nga jokkale ca wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim, nga wax ko ca, boole ko ca. Lim boo ko def rek, muy ñett sax boo ko defee doy na. Ak loo ko def, nee nga jàng ko, sarafa anhu sab'ina baaban min anwaa'il balaa'i wal hammi wal xammi wal lamami. Soo ko jàngee toftal ca wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim, nee na Yàlla dee na la fegal, maanaam dee la ubal 70 bunti balaa yoo xam ne bunti balaa la woon yu war a na ubbi ku jëm si ci yow, ak 70 bunti itte yoo war a na am yu jëm si ci yow, ak 70 bunti njàqare yoo war a na am mu jëm si ci yow, ak 70 metit, bunti metit yoo war a na am mu jëm si ci yow. Yooyu yépp Yàlla suñu boroom dee la ko ubal ba dootul agsi ci yow. Mu ni man qara'aha 113 yawmal jumaati wal xatiibu alal minbar wa yad'u ma'al xatiib wa yasalu llahu taala xaajatahu yaxsulu ala matlubihi. Mu ni di nga dégg rek ñaare loo gis ñu koy def am na tegtal, yaay desee xam tegtal ba rek na mu tëdde. Comme noonu nga gis bu ilimaan di xutba, buy xutba, buy ñaan, ñépp di ñaan, ñu wax ne lu fi waay ñaan ñu nangu ko. Fekk na am na secret boo xam ne dañ ko fi jëfandikoo, mooy mbir ma. Secret ba mooy su imaam commencé xutba rek, nga commencé si kurus, jàng ndànk ci suuf. Looy jàng? Bismillahi rahmaani rahim. Nga jàng ko 113, di limu fii jiide haa. Boo ko jàngee 113, su tombee ilimaan di toog baax na, su toogul it nga ne tekk rek ba ilimaan toog nag. Bu toogee bay ñaan nag, ba toog ci kaw minbar bi bay ñaan nag, nga daal di ñaan foofa say soxla, ñaanandoog xutbakat bi, ñaan la nga bëgg yépp. Waaye aajo boo fa dugal rek ñaan ko fa, incha Allah wax nañ ne dina faju. Soo jàngee lim boobu daal di 130 ak 113 ci bismillahi rahmaani rahim, jamono yi imaam di commencé xutbaam, nga commencé ko jàng ko. Su sa lim matee nga ni tekk. Su imaam toogee nag, foofu muy toogee ci toogaay ba muy toog pour ñu ñaan, nga daal tàllal loxo yi, yéene aajo ba nga ñaan ko na nga ko bëggee. Incha Allah aajo boo fa ñaan, Yàlla dee la ko fajal. Secret bu am solo la, bu xóot. Su ko fee ñu ni man qara'aha yawmal ahad inda tulu'i shamsi wa huwa mustaqbilul xibla bi adadil mursalina 313, wa yusalli ala nabi sallallahu alayhi wa sallam 100 maratan, yarsaqahu llahu taala min haysu la yaxtasib bi fadlihi wa karamihi. Képp koo xam ne danga jóg bu jant bi fenk, Bisub dimaas, waxtu wi jant bi fenk, nga toog ci bisu dimaas bi, jublu penku, jàng ko 313, muy 313 ci limu mursaliina yi. Boo ko jàngee ba mu àgg nag, nga def salaatu ala nabi. Salaatu boo def baax na, nga def salaatu ala nabi 100. Boo ko jëfandikoo, ñaan Yàlla say soxla, mu ni incha Allah Yàlla dee la bëbbal wërsëg fa nga ko foogewul woon, nga xam ne kat xalaatoo ko, liggéeyoo ko fa woon. Yàlla dee la fa dikkale wërsëg